Waaw, yaa Moussa, man ni ma ko gisee mooy que Ousmane Sonko nekkul sax ci xalaatu dina bokk ci élection wala du bokk ci élection. Loolu du enjeu bi. Instant fi ñu toll nii, moom li mu bëgg mooy
Ragg deram.
Ragg deram. Loolu la bëgg.
Laver son honneur.
Oui, et puis dafa am loo xamante ne ci scénario Mame Mbaye Niang bi, man dama ci gis haute trahison. Waaw.
Comment?
Parce que gis nañ fi ko fi démissionné dimanche. Gis nañ fi ex ministre bu fi des finances bu wax ni rapport am na. Amadou Ba wax na ko ci télévision. Ñëpp xam ko, ñëpp dégg ko. Parce que demoon na ba ne Mame Mbaye Niang da ko mere parce que dafa yaakaar ne moom moo sant lu woon rapport boobu. 7TV la ko waxee woon directement. Loolu yëpp sunu kanam la. Mame Mbaye Niang, lan moo taxoon mu démissionné dimanche? Rapport boobu moo taxoon. Léegi Ousmane Sonko tudd na rapport bi, def lapsus IGE IG IGF, amul sens. Léegi bu rapport bi, justice bi foofu daf ñuy xaaw a jaaxal ñun la Sénégalais lambda, parce que ci diffamation liñ ñu wax mooy que ni buñ la porter plainte diffamation, boo indee document bi, ñu def la lan, ñu daan la lan?
Recel document administratif.
Cela veut dire que ni yow, même boo amoon document bi, vaut mieux nga bañ ko indi, ñu daan la diffamation moo gën bële. Loolu foofu justice bi tey na suñu xel, seen loi boobu tey na suñu xel. Le Sénégalais lambda mënu ko comprendre. Xamuñu nag yéen fi ngeen jàngee wala ñoom ñi ko bind fan lañ ko jëlee. Te loolu du dimbali Sénégalais bi pour mu mën a contrôler moroomu Sénégalais ci alalu askan wi, tu vois. Ba pare, bu fekkee ni document boobu am na, président xam na ni am na, ñu nëbb ko, wax ni amul, ku ñu fen, fenuñu askan wi, waruñu askan wi. Ba pare yéen ngeen utiliser loolu, xañ askan wi mu tànn ki ko neex pour mu jiite ko. Loolu du haute trahison? Waaw, gars yi nañu waxante dëgg. Du haute trahison? À cause de lan? Ak complicité ñan? Léegi juge yi mën nañ toog ne fële ñoom gisuñu dossier, donc ñoom liñ mën a mais administration bi bloqué dossier bi ba àggul ci juge yi, ñooñu lan lañ def? Donc pour man, Macky Sall, Mame Mbaye Niang, procureur bi nga xamante ni moom moo def appel bi te yoonam nekku ci, parce que diggante ñaari civil la.
Ah, mais procureur kan la intérêt, kan lay défendre?
Très bien, intérêt kan la war a défendre?
D'habitude procureur, soxna Lalla, defe naa moom am na ku muy défendre intérêt am.
Population bi xanaa.
Intérêt peuple bi.
Peuple bi.
Procureur bu normal, intérêt peuple bi lay défendre, mais bii gis nañu c'est le contraire. Kon le président.
Mais tamit attention, procureur am na possibilité aussi autosaisir wala mu def appel.
Ci lu yoonam nekk, lu ci yoonam diggante ñaari civil ci wala grand bo ci lu yoonam nekk yow diggante ñaari civil. Fi lañu fi doon wax ne Ousmane Sonko, Adji Sarr diggante ñaari civil la, ñu ne ñoom état bi seen yoon nekk. Ñu jékki-jékki gis procureur buy renforcer document di ci def ay salon yoo xamante ni kenn xamul fu mu ko jëlee. Gisuñu ko fi. Ah, bañ ciy dàq benn agent boo xamante ni gendarme la bu doon def liggéeyam, di yor enquête.
Capitaine Touré.
Capitaine Touré. Mais yooyu yëpp ñu gis ko fii, Sénégalais yi bëgg a xëy fàtte loolu. Mais nañu waxante dëgg, Sénégal. Léegi nag bu ko defee, yenn agent administration bi ak yenn agent, mais ki yore woon affaire parrainage bi te ñu waxoon ko dellool Sonko ci li joxal Sonko liste de kii de parrainage am. Te juge bi nekk Casamance.
Sabassi Faye.
Sabassi kan moo nekkoon, xaw ma nan Fall moo nekkoon, xaw ma kii bu parrainage. Ca Ndella.
Ndella Fall, waaw.
Ah, kooku fu mu féete fi mu toll nii? Anamu?
DGE, wax nga dëgg de.
Anamu?
Direction générale des
Des élections.
Ah, mais joxe kii ay document am nga.
Changé nañ ko, keneen moo ñëwaat.
Ah, dinañ ko changé kay. Ah.
C'est un magistrat aguerri.
Mais jëwriñ.
Waaw, magistrat, mais magistrat yi dañuy am feebar, magistrat yi dañuy am feebar parce que Un juge bu foo fekkee ne da ngaa feebar, feebar bu ñuy tuddee inéquitabilité, loolu du feebar.
Feebaru laal.
Ah, feebaru xol la.
Day jàpp xol.
Ah, doo def mukk lu équitable. Ah, Abbas.
Wax nga dëgg de.
Gars yi dañu yaakaar ne feebar ci jëmm la yem, mais feebar day xol, xol day feebar.
Walla.
Corruption, feebar boobu fu muy nekk? Un xol corruption.
Ci jikko la.
Ci xol la, moo xol.
Xol, ah.
Xol day feebar.
Ok.
Orgueil, hypocrisie, jalousie, ah, vanité, orgueil, yooyu yëpp ay feebaru xol la. Te yooyu yëpp boo ko feebaree, doo mës a équilibré et tu seras corrompu et criminel ngay mujj nekk.
Est-ce que
Ah, ñu toog di seetaan ay kilifa yoo xamante ni dañuy toog di fen, ñoom xam nañu dañuy toog di fen, ñu leen di seetaan xam nañu dañuy toog di fen, ñu continuer dem ba gëm seen fen, bëgg ñu continuer di ñu gëmloo fen yooyu ba kay.
Est-ce que
Fan lañ jëm léegi loolu?
Moo tax ñu doon def révolution. Révolution bi ñu doon def pour loolu la de, dañoo bëgg nangu suñu dëkk, teg fi ay juges yoo xamante ne ay juges yu intègre la ñuy nekk, administration bi ñu jëlee fi ñu fi nekk ñëpp, teg fi ñu intègre. Comprendre nga?
Mi ngi bëgg a yéex de, jëwriñ.
Mais dina yéex parce que dañ ñuy war suba ngoon guddeef bëccëg, mais dina yéex, mais yàgg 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 ba xëcc rek bañ a bàyyi.
Am na ku ma ne yóbbanteel ma jëwriñ ci jotaay waxtaan bi ne li taxoon nuy xeex, fan lañ ci toll? Ma laajaat la, askan wi nee na jëwriñ, fan ngeen ci toll?
Ñu ngi ci xeex bi ba tey parce que dañoo bëgg a détourner suñu combat.
Ñu ne ndax ñi fi seen bakkan rot, responsabilité kañ lañ koy mën a situer? Daanaka 2 at dem na. Yeneen dossier war a dugg assemblée pour ñu yeesal yenn loi yi, yeesal doxalinu dëkk bi. Ba tey loolu tagga témbe.
Budul man
Jëwriñ, ñu ne ba kañ?
Budul mandat bi.
Jarati na léegi nit bakkanam tuur wala nit xeex wala nit sonn ngir jiital fii yenn njiit yi.
Yaa Moussa.
Waaw.
Xam nga kële dafa doon wax ne am na jour seen benn mbokk journaliste bi doon wax ni dañoo war a bu ñu doon rey 99% pour loi am, dañ ko war a def.
Am na ko fi waxoon de.
Ah, anamu xam nga léegi nag bu ñu doon rey ñun ñëpp, bu ñu doon dee ngir dëgg sax Sénégal, dañ ko war a def.
Te muy dëgg.
Comprendre yaa Moussa, jullit nga, l'islam nga gëm. Yonent bi ñaata at la def pour projet l'islam taxaw?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, ñaata at?
Mission bi de 23 ans la.
23 ans. Yàlla bu ko neexoon du nekk ci benn jour.
Am 40 ans ba ni muy génnaat dans 60.
Très bien. Yow, yàlla bu ko neexoon du nekk ci benn jour.
Ok.
Li tax mu endurer le prophète 23 ans? Parce que daf ñu bëgg jàngal nii.
Sabre.
Mi ngi ci muñ, mi ngi ci, mais dëggu tamit mi ngi ci. Mais yàlla pour mu xam ne yow dëggu nga, est-ce que du la natt? Natt yi foo nga traverse ko pour li nga bëgg nekk. Léegi lii nii di xew nii, scénario Diomaye Sonko bi, nattu lañ koy jàppee ñun, nattu. Nattu bu ñu yàlla du natt, xam ndax ñun sincère nañ wala sincère ñun Sénégal. Parce que yàlla nee na du ma wàcc mukk di leen changer seeni njiit fii ak yéen laxasaayu leen ngir changer ko seen bopp.
Inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim.
Kooku yàllaa ko wax.
Loolu la alquran wax.
Te nee na
Mais jëwriñ, bii yoon nag ñaar ñi ko sëkk, ñaar ñoo laxas woon ànd xeex de.
Waaw.
Loolu la mënta traversé xelu nit ñi, jëwriñ.
Waaw.
Parce que tey mënoon na woon doon tey jii nii.
Waaw.
Sonko keneen.
Waaw.
Mais pas Sonko ak Diomaye.
Mais Sonko, xam nga wane na preuve am. Sonko ne wow, Sonko wane na ay preuve am. Yaa Moussa, projet bi, est-ce que dañ cee bindoon ni Sonko daa waroon jóge Dakar dem Casamance ñu bunkeriser ko foofu? Dañ ko bindoon?
Lu dabe la ci événement.
Non, du question dabe. Waaw, lu dabe la, mais xam nga kenn bindu ko. Dafa ci am phase boo xamante ni ba sacrifice ba mu laajee sacrifice, moom da ko def. Grève de la faim 35 jours, dañ ko bindoon ci projet bi? Ah, ba muy jógee Casamance di ñëw Dakar, ñu koy koj dëkk boobu, di ko jàpp, di ko indi, di ko confiner 55 jours.
Le pont de Gouloumbou.
Est-ce que dañ ko bindoon ci projet bi? Ah, am na projet bi tolloon na foo nga xamante ni Sonko est transformé leader, l'acteur principal du projet. Ah, xam nga, mais sacrifice yooyu yëpp mu def ko, yéen ngeen bëgg ñu gaa yi bëgg a xëy, ah, bëgg a jël ñëpp yamale leen ci projet bi. Mais c'est pas normal, c'est pas normal. Léegi nag, projet Mame Mbaye Niang bi, lan moo tax mu am solo pour ñu ubbiwaat ko?
Waaw. Révision procès bi, waaw.
Révision procès, lan moo tax Lan moo tax mu war a am solo?
Lan moo tax mu am solo? Waaw.
Mooy que ni dafay démontrer dirigeant Yi fi nekkoon di kàcc.
Kon ndigg sërëx a ngi ci. Situation bi ndigg sërëx a ngi ci.
Révélation moo ci war a génn. Lii révélation la. Révélation ni ñi ñu doon jiite te nekk fii nga xamante ni lañu waxante woon ak askan bi defuñu ko. Di nga xamante ni di jëfee ay intérêt personnel à cause des pouvoirs ou de l'argent. Léegi nag yooyee noonu bu ñu ko weerul, mais bu subaa mën na amaat ci dëkk bi. Justice bu amul, li amoon démb mën na répété wu waat. Yow Mame Mbaye Niang, avant ñu koy fal ministre, lan da nga ko xamoon? Avant Macky Sall di falu, kan moo fi xamoon Mame Mbaye Niang? Man xamoon naa ko. Man xamoon naa Mame Mbaye Niang avant muy falu ministre. Te dëkk bi dafa bëri ay politiciens yoo ay sophiste lañ. Ay sophiste lañ. Xam nga luy sophiste?
Bu baax.
Mi ngi noonu. Ay journaliste ngeen.
J'ai eu à faire la philosophie comme formation.
Ay.
Sophistes yi moom, mais attends jëwriñ, ils étaient tellement détestés dans la Grèce antique. Lu tax jëwriñ nga bëgg leen a assimiler à des sophistes, nos hommes politiques?
Parce que dafa am benn politicien bu mag koo xamante ni journaliste bu mag la woon fii.
Ci réew mi.
Waaw.
Même réew.
Waaw, nekk fi politique bu nekk accompagner Macky Sall. Xam nga lu mu ma waxoon? Politicien du def te yàlla tax, boo ko ci yàlla fekkee nag mu jël.
Est-ce que
Tabarakallah. Am na solo jëwriñ.
Noonu.
Dañuy bëgg njëkkanteeg waxtu bi. Xam naa li ñu ci dese bëriwul. Yow daal lan nga gëm nag ci situation bi pour terminer ci point boobu laata?
Situation bi, procès bi dañ ko war a ubbiwaat.
Waaw.
Mame Mbaye Niang ñëwaat.
Mame Mbaye Niang moom du
Lu tax?
Non, si day ñëw. Moom nee na dafa demoon jàngi Canada.
Fan lay ñëw? Fan lay jàngee?
Non, Abbas.
Dimbali.
Moo la wax day ñëw la.
Abbas, Mame Mbaye Niang moom nee na su bëggee ñëw Sénégal, kenn mënu ko teree ñëw.
Waaw, na ñëw.
Léegi Abbas.
Te en plus tamit dafa demoon pour jàngi. Loolu
Waaw, na ñëw. Ñun loolu la ñu soxla, na ñëw.
Mame Mbaye Niang ñëwaat. Bu ñëwul, ñu xam ne def na ñi ñele def rek.
Ok.
Waaw, ñu def na ni jëwrinam def.
Jëwrinam lu mu def?
Macky.
Lu mu def?
Lu mu deful?
Fan nga jëm ëllëg yow?
Ah.
Boo dem boo man bëgg naa sax ant waay waay waay, Maroc, Maroc waay, ay Maroc.
Non, bul anticiper yaa.
Ah, kon noppi naa.
Parce que loolu nga bëgg a wax noonu, man xam naa ne lu mu métti métti, man dinaa fa dem.
Barke Rasulullah.
Indi sa loxo.
Ay yow yaa ma neex, bàyyi ma si yàlla na ko yàlla yërëm, boobu la la daan may.
Bis booy dem rek laaj ma, ma jox la ñaari yóbbante. Am naa ñaari yóbbante.
Ah, ma bàyyi la nga wax ko wala.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, léegi jëwriñ, xam nga comme waxtu wi dañ koy bëgg a taxañ, soxna Lalla.
Waaw. Waaw.
Dimanche prochain daf ñuy fekk ni dugg nañ ci at mu bees.
Waaw.
Mu mel ni tey mooy sunu dernier numéro ci atu 2025 bi.
Dernier kii, waaw.
Y a eu des faits marquants, mais li ma ci bëgg rek, kenn ku ne ci yéen rek, tey bu ma la laajoon li la gën a marqué at mii nuy génn ni ak kan mooy sa nitu at mi, Abbas, ci yow laay njëkkee.
Man aussi am naa question pour yow.
Allez-y, soxna Lalla.
Wala ma dëxëñaale ko si.
Boole ko.
Nañ ko nokkos.
Parce que man dama bëgg nga wax ma année bi ci gouvernement bi, kan moo ci sa meilleur ministre ak sa meilleur DG.
Boobu boobu à part la.
C'est valable pour yéen ñëpp en question.
Waaw, boobu à part la. Ak it seen homme de l'année, kenn ku ci nekk ak fait bi la gën a marqué ci at mii nu génn. Abbas Sow.
Je regarde l'écran, la caméra, Les téléspectateurs.
La caméra.
L'homme de l'année se nomme pour Abbas Sow Ousmane Sonko.
Sur quelle base?
Premièrement, les réformes audacieuses qu'il a engagées au plan administratif, au plan arbitrage budgétaire, pour tegaat Sénégal ci raay.
Ok.
Loolu jàpp naa ni il fallait un courage politique, un engagement pour que Sénégal nga mun koo teg ci raay. Kon gëm naa ni Ousmane Sonko fa mu teg tànkam 2025 bii ci at mii ñu génn marqué na ma, rawatina li mu enduré presque ci 10 dernières années yi. Lu mu métti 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 métti, xaddiwul. Lu mu tar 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 tar, dawul.
Il est resté lui-même. Te loolu la ñu soxla comme un homme courageux, un homme engagé pour sa patrie, pour le développement de son terroir.
Merci.
Ce combat, il continue de le mener encore une fois sur le terrain. Ñi ngi ubbi at mu bees. May ñaan at mi yal na am njeexital ci stratégie, ci démarche, ci volonté, ci Sénégal rayonnant, ci Sénégal bi jël en charge les préoccupations des jeunes, les préoccupations des femmes, les préoccupations des travailleurs dans leur unité, dans leur ensemble, pour que Sénégal mën a gën a rayonner.
Amin.